Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jàmbaar wiiri.
Aja aja aja.
Ku bëgg sa doomu baay, sa loxo ca kaw, aja leen. Aw baa ngi nii. La jaay ngi nii. Dëgg la. Woy ko.
Ngir Yàlla, yéen ñaar si bi faa ñu gis chef de quartier bu leen di gënal tuuti rek, ngir Yàlla, tuuti rek.
Waa Ndeye Ndiaye, est-ce que mën nga la moom? Bis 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 bis. Mbassa Mbassa ma ñëw. Dama bëgg ngeen toog tuuti, loolu mooy waxi dëgg. Lii lan la nii? Toog leen, lan la? Eh, toog leen waay. Ku ci nekk ngeen waay, lii lan la nii? Toog leen. Eh, lii lan la?
Toog leen, Khalil, toogal.
Kenn mënut a gis, kenn mënut a gis dara. Toog leen. Yéen Mën ngeen a toog tey filmé, mais ba mu taxawee ci kanamu nit ñi du rafet.
Waaw, d'accord, waaw.
Toog leen. Eh, jugal sama film bi tuuti yow, jugal.
Waaw.
Eh, maa ngi simbu, toog leen waay. Eh, waaw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, waaw, ma ñëw, ma ñëw. Toog leen tuuti ñu réglé fi.
Ana waxoon doo xewle te dina yaa xewle, dañuy duul, dañuy duul, ku ci amuloo yàlla nga fi déwén. Ana ñu wax.
Ku sant Njaay ngay sëyal, ku soxol neex tàccu leen nii. Xanaa da ngeen a jommi? Tàccu leen nii. Hey, si sa bax la bax. Hey, ku naja da baaxul xol bi ñaan la def bëgg bëggal bëgg a def man na di saay saay. Hey, awa yaay, awa yaay, awa yaay, yeesuñu awa, yeesuñu yaay awa.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.